Waaw, di beral ak cant Cheikh Mouhamadou Moustapha Diakhaté Xaadimul Xadim, di ko wax ni teewlu nañ émission bi, macha Allah, am na solo. Waaw, bind bi amati na solo lool Jaxate, ndax tey moom maanaam mel na ni fi sëriñ bi jógee Dagana ba ñëw Saint-Louis nag, waaw, daal di dugg war a egsi ci yéen Jolof ci ñu ñëwal. Waaw, mel na ni sëriñ bi nag moom bi mu ñëwee fu mu romb rek mbégte yi day feeñ ci xar kanam yi, ba nga xam ne bisu dimanche dibéer bi nga xam ne moom la egsee ci yéen Jolof, fekk lu ko jiitu taalibe yi sancalan nañ ko fa kër, waaw, Daaru Rahman. Waaw, nga xam ni Sëriñ Tuubaa moom li may wax rek, lu muy def rek, waaw, danga ci boo ci làmba Yàlla rek daj ko ci lépp sax Yàlla lay doon. Waaw, lu muy def rek Yàlla suñu borom lay doon. Waaw, du juyoog suñu borom benn yoon ci ay mbiram. Waaw, nga gis ni kër googu itam bi mu ko sancee, tubaab yi li ñuy bañ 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 dajaloo bi, taalibe yi moom mel na ni kenn mënu leen a téye. Waaw, ba sëñ bi mu jeexat, gis nga ni mu daal di sancee beneen makkaan tudde ko Daarul Xuddoos. Waaw, nga xam ni kër googu li tax mu sanc ko mooy jaamu Yàlla képp, ndax dem na ba nit ñi mel ni lu ko nar a xatal, nar a dox digganteem ak boromam, te ginnaaw moom moo war a xetali jaam ñi, ah, digganteem ak boromam kenn waru fee dox. Waaw, da ngay xool Pastef boobu. Waaw, ku ne ku mu doon ci àdduna rek dem nga ba mu yàgg, maanaam yitte yi àdduna wala nit ñi wala njaboot këf la, waaw, ba dootoo am temps, waaye moom mësul nangu dara këf ko dul suñu borom. Loolu nag lu jafe ngoog, waaw, lu jafe ngoog. Waaw, koo xam ni sa dund benn lu gën a tuuti mënuñu ko ni maanaam tàqalikoo ngoog sa borom, lépp rek da nga koo jeexal ci sa borom ngir xam gi nga xam ni yaa war a xettali mbindeef yi. Te loolu jàpp naa ne li ciy feeñ mooy Yàlla moom dafa kontaan ci jaamu Yàlla Sëriñ Tuubaa, ba nga xam ne ni mu nekkee Abdullahi wa xadimi rasulihi da ciy feeñ saa su ne. Nga xam ne day mel ne suñu borom moom day kontaan ci ni ko Sëriñ Tuubaa di teewloo, ba nga xam ne du nangu mukk fiire ci moom, dafa fiir ci moom, du nangu mukk sëriñ bi nekk ci leneen. Waaw, ni mu koy maye ñeneen du ko maye moom. Waaw, moo tax nag mbir mi li Sëriñ Tuubaa am mel na ni jaayante na ko ba jot njëkk, waaw, ba mu jar. Moo tax li yi xew yépp, xéewal yi di xew. Waaw, loolu moom lu am solo la, macha Allah. Bind boobu jànge nañ ko ci, jànge itam ne képp koo xam ne nitu Yàlla nga, ba mu jaaree ca gànnaar nangul nga ko. Waaw, xaj na danga ñu ko cofal rek, waaye Cheikh Sidiya Baba nga xam ne nitu Yàlla bu mag boobu, ba mu àndeek moom, xaj na am na lu ay taalibeem doon foog defe ni sëriñ bi taalibe Cheikh Sidiya la, ba Cheikh Sidiya xaw ko mere nu lu mere ci toog gi mu toogoon te moom mu doon jàll. Waaye ba mu jàllee gis ne jafe-jafe yi mu am, waaw, waaye dangay xool la mu wëlbatiku seedal ko ne ko bis yi nga fi daan nekk ñoo dàq ci suñu dund. Waaw, waxu ko ñoo dàq, maanaam bis yi nga fi daan nekk moo dàq ci suñu dund. Waaw, kon kenn du Sëriñ Tuubaa. Foofu itam li ñu fiy jànge mooy rek, xam nga sëñ Moussa sax wax na ko démb ne maanaam ay bis la, baatu bis la jëfandikoo, nga xam ni kon day mel ni moom mbir yi dafa gaaw ci moom ba nga xam ni yéeme na. Waaw, kon Cheikh Sidiya nekk gi Sëriñ Tuubaa nekk ak moom, bis yooyu moo dàq ci àddunam. Waaw, léegi nag kon Sëriñ Tuubaa fa mu dëkkaale ak boroomam di Tuubaa, ña fa dëkk nekk fa, ñooñu moom seen dund nan la war a mel ak seen comportement nan la war a mel, da nga koy seet fii rek. Waaw, loolu lu mot a jàngat la. Sëriñ Tuubaa itam nga xam ni fii da ngay xam ni du yëngu, du dal ci lu dul ndigalu suñu borom. Waaw, ndax yoon bi yëpp boo ko seetee fi mu jàll dafa mel ni jékki-jékkiwul rek diw neex ko wala bërëb sàngam neex ko mu jaar fa, déedéet. Ndax da ngay xool xabru Abdallahi Jang bi, yal na Yàlla yokk leeram, taas ñuy barkeem, bi mu fa jaaree ziyaar ko, maanaam lam ci jubloon mooy xamal nit ñi ne fii kat aw wàlli yu baax tëdd na fi te dañ koo réere. Waaw, depuis booba la ko nit ñi fonk. Njaboote gim njaboote ñëpp itam ak yërmande gi nar a xettali jaam ñi moo tax sëriñ bi di doxale noonu. Nga xam ni yëg na ni moom jaam ñi moo leen njaboote, amul murit bi, amul tijaan bi, amul kenn, ñëpp moo leen njaboote. Te ginnaaw ci ndigalu suñ borom lay yëngoo ak dal, faw ay mbiram di dema noonu. Fu mu jaar rek Suñu borom ak ko digal na ko jaaral bërëb sàngam. Nga xam ne ni mu jaaree ci sëñ Daaru Asan Njaay, foofu kóllëre dafay feeñ, nit ñi war faa jàngat kóllëre, maanaam kóllëre. Waaw, nga xam ne Sëriñ Tuubaa day jàngale ak mbokk, di jàngale kóllëre, di jàngale ni ñu war a téye mbokk, lépp sëriñ bi ci ay doxalin di ñu ko jàngal. Waaw, ndax fi mu jaar fépp daanaka loolu daf ciy feeñ. Waaw, loolu daf ciy feeñ. Lu yéeme la, nga xam ne sëriñ bi daal moom xam naa ni tubaab yi moom sonal nañ ko, waaye itam moom mel na ni yëgu ko. Waaw, ndax ginnaaw ndigalu suñu borom lay doxe, te xam na ni lii moom ci lay liggéey bi di jariñoo. Mu war a jóge foofu dem njaareem nag, fa nga xam ni comme ni ko suñ Moussa waxee, fa la lépp so mujjee sottee. Macha Allah, ñoo ngi sant bu baax a baax a baax, di am mbégte bu baax. Yàlla na suñu borom taxawala bu baax a baax, yokk xam-xam bi, dëgëral cër yi, wéral la te defalal ngërëm Serigne Touba, defal ñu ko ñu nit barke.